لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan seen bi di Ndindy Actu, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir, di ñaan Yàlla sunu boroom mu guddal fanam lool te wéral ko ba lépp loo xam ne mi ngi koy naal ci liggéeyal ko islaam, Yàlla def mu àggalee ko nu kawe njortam. Nuy siyaare bu baax sunu sëriñ, sunu way jur, Sëriñ Abdul Fatah ibnu Cheikh Mahamadul Fadal. Nuy am mbégte bu baax di dellusiwaat ak yéen ci jataay bi nu baaxoo di ànd ak yéen, muy jataay bi ñuy wooyee jataayu xasiida. Ndindy Actu di leen ko defal ngir leeral njàngum xasiida bi ak niñ koy jànge, li ci nekk ci ay daaj ak li ci nekk ci ay roq-roqaan. Ñu baaxoo di ci ànd ak sëriñ bu tedd bi di Sëriñ Fallu Mbàkke, di doom ci Cheikh Abdul Fatah ibnu Cheikh Mahamadul Fadal. Kon xam naa bala ñoo guddal, dañ koy jox mu nuyoo, incha Allahu taala, ñu dugg ci biir jataay bi. Kon Sëriñ Fallu, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Ñu dellu si bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo ñu baaxoo topp, waaye di ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha mi fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, Cheikh Aboul Baraka moo mi fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, jëwriñam Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal bi yëpp. Ñoo ngi lay dellu nuyu bu baax, Cheikh Abdoul Fatah, di nuyu Serigne Assane Diop mi nga xam ne yàgg nañu ànd ak moom ci yëf yi, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan fii ci seen YouTube bi di Ndindy Actu. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo bu matale boobu. Mu mel ne xam naa ñu ngi siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jataay bi tam yitteel leen lool, fu ñu toll ñuy woote di ñaan ak sant ak gërëm, di ñaan Yàlla nu jotee ngërëmal sëriñ bi. Tey kon sëñ Fallou, dañoo bëgg a dikk ci xasiide goo xamante ni miin nañ ko jàng, kuréelkat yu baree bari di ko jàng, mu bari ay air lool, muy Jazbul Xuluub, di njàng moo xamante ni ñi bari bëri na ay daaj. Kon Jazbul Xuluub googu lañ bëgg a tey waxtaane lenn ci ay, xam naa mënuñoo indi yëpp ci jataay bi, waaye lenn ci yoo xam ne kuréelkat yi ñu ngi koy kuréel, moom lañ bëgg a waxtaane tey ak yow, incha Allahu taala.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. Comme ni nga ko waxee rek, gis bu moom bokk na ci xasida yi nga xam ni kuréelkat yu baree bari moom la ñëpp lu ñuy jàng, waaye da ci am ay air yoo xam ni moom lañ koy jàng, lu ci mel ni airu 71 wala 78 wala yu mel ni yoonu yooyu. Am na it ñu ci rax yoo xam ne buñ demee ba ca ba gis buy bëgg a jeex, am na ñoo xam ne dañ ci rax ay airu Daaru Muxti, mooy yi nga xam ni magi Daaru Muxti ñoo ko jàng. Am ñoo xam moom lañ ko tëjee, waaye ñu ci ëpp daal dinañ ko jàng ñetti air yi, 71 wala ñaari air yi, 71 ak 78, ci seen ñetti daaj: premier daaj, deuxième daaj ak troisième daaj bi. Am ñoo xam bu ñu jàngee ñetti yooyu ba pare, ci lañ koy mottalee Daaru Muxti, yeggalee ko, waaw.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Xam naa ñuy am mbégte bu baax ci di deltuwaat ci nuyoo bi rek, di siyaare bu baax sëñ Abdul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Thiolle ibnu sëñ Abdou Karim sëñ Fàllu. Tey jataay bi ci këram nañ koy defee, ñu ànd ci ak tiraangay sëñ Fàllu, café gu neex, macha Allah, ji baax ci jataay murid lool. Wax nga ko ci sa biiri kàddu, mooy jës bu am na ay daaj yu fasantikoo, muy 71, 78 ak lenn ci magi Daaru Muxti yi, daaj boo xam ne jàng nañ ko. Xam naa kon dañuy taxaw ci jëmee 71. 71, boo ñu ko doon leeral, lan mooy 71 ak nan lañ ko daajee ak nu muy waroo ak 78?
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. 71 moom, bu dee dëgg-dëgg air bi, man gisuma ci boo xam ne am na daaj sax, waaye dama ci gis boo xam ni wala son bi ma yor bokk day jàng Mafaatihul Jinaan ba mu jeex rek, mu sarale ci jës bu. Yaakaar naa noonu lañ ko jànge. Am na it ñoo xam ne dañ koy daaj. Nañ koy daaje.
Alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitab bil mustabin ma jami nihami.
Loolu mooy daaju 71. Am na ñoo xam ni maam riimu daaj bi la leen indi, mooy daaj bu njëkk bi wala asafur la daaj bi, jëmmi daaj bi, loolu mooy daaj bi, waaye am na dellu si.
Mooy bu 71 bu.
Waaw, 71 mooy suñu Masamba.
Waaw.
Dellu si loolu li ma wax sànq daaj la, waaye dellu si.
Alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitab almustabin ma jamihi nihami.
Dellu si. 71 it dafa am yu baree bari yu ci wuuteeg nit ñi ni ñu ko jànge. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañ koy jàng rek mu woyof. Am ñoo xam dañuy ñëw rim ko, maanaam bu ñu koy daaj dañ koy rim. Xam naa ci mag ñi leen ko jëlee, nga xam ni dañooy jàng ji naan bu mu jeex rek ñu ñëw sarale ci. Am ñoo xam bu ñu koy daaj dañuy ñëw rek rim normal bi, waaye duñ ko daaj comme ni ma daaj. Dañuy ñëw rek ni
Ahmadu rabbi al-azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qadal wara lil mun'imi.
Am ñoo xam ne lañ ko jàngee. Te booy xool bii mooy gën a nur mag ñi sax. Te it mooy gën a.
Mooy riim bi nga xam ne maanaam dañuy génne ci jinaan rek dugg ci biir.
Waaw kay.
Nga xam ne amul daaj.
Waaw, te maam du boobu sax, waaye am na ñoo xam ne nii lañ ko jàngee. Maam bi ma jàng nii, bi nga xam ne moom la ñuy riim jinaan bi ñëw rek ci jës bi, moom la ñuy jàng noonu. Waaye bii dafa am ñoo xam ne nañ ko jàng, lu ci mel ne waa Xelkom. Am naa seen benn leçon boo xam ne nii lañ ko jàngee. Waa gis suñu bi su ma juumut noonu lañ ko jànge ñoom. Nga xam dañuy ñëw riim daaj bi rek. Te boobu boo ko jàngee day mel ni mooy gën a nuru mag ña ci comme bi ma njëkk a jàng.
Moo gën a cosaane.
Moo gën a cosaane comme bi ma njëkk a jàng. Ndax benn daaj bi na woyof, te jëmmi jës bi daaj bi dafa woyof. Te it rim bi dina dox. Te noonu la mel. Te it njàng mi du diis. Maanaam de dina tax doo gaaw a sonn.
Léegi 71 moom bu ñu koy jàng jës bu, ndax am na ay beesal ci biir, soppi daaj yooyu am na ci?
Waaw, am na ñetti daaj.
Waaw, moom 71 ba tey.
Moom 71 am na ñetti daaj. Waaye am na ay yeesal daaj, maam yeesal mu gën a kawe.
Waaw, moom laa wax, mooy soppi nga xam dañ ko, maanaam ni ñu doon jàngee dañ koy soppiwaat rythme ko beneen daaj.
mu gën a kawe, Déedéet, am na ci maa mooy ñetti daaj yi. Waaye comme yow miy daaj, yaay xam air bi ngay daaj, bu demee bay bëgg a wàcc, yaa ko yeesal, mooy yow la neex rek nga yeesal ko. Waaye bu la neexee, bu dee mën nga ko maintenir ba air bi ba xasida gi jeex te doo sonn, te njàng mi du wàcc, boo neex mën ko jàng noonu, du ci farata. Waaye am na ay daaj, bii mooy première bi, am na deuxième, am na troisième. Waaw, lu ci mel ni.
Muy fan ak fan?
Waaw, bari na ci, maanaam foofu moom ça dépend ci yow mi jàng rek, comme fu la neex nga changé ko foofu, waaye li jëpp fu ñu koy changé mooy.
Walam yakun muttahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li adami. Kaana yatulu kullu man mashahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadaku bi tabassumi.
Am tamit ñu ko daajee ci
sallim ala badrin jala dujal qulubi wala zawil maqamati lula waisbihi wasimi.
Am ñu ko daajee Waaw.
Am na ñu am maanaam daal. Am na ñoo xam ne walam yakun multaxama la ko Lañ koy daajee.
Waaw. Waaw, am ñoo xam ne sax walam yakun multaxama dañuy yeesal jëmmi daaj bu njëkk bi. Waaw, damaa juum sànq.
Maanaam nañ ko daajee woon.
Nañ koy yeesalaat.
Dañ koy
Waaw, loolu laa bëggoon wax sànq, damaa juum. Waaw, loolu laa bëggoon wax. Am ñoo xam ni
Walam yakun mutahama walam yakun mukalsama.
Am ñoo xam ne lañ ko def, maam yeesalaat jëmmi daaj bu njëkk mu gën a kawe. Waaw, bu ñëwee ba ci sallim ala badrin ci laa gi ci lañuy daaj deuxième daaj bi.
Muy deuxième moom it nañ koy daajee.
Waaw, mooy comme su ma wax sànq.
Salim ala badrin jara dujal qulubi wa ala zawil maqamati lula waisbihi wasimi. Xad xama xeyrul basari wasdaxiyahi sumari ila sawi takabburi kalbadri wasta anjumi.
Daal di bëru.
Yawman bihi sadani dal, yawman bihi sadal xital, yawma taa.
رفي رجال يوم الردى والوجم وسالك اليوم فلا لزيت داء وربا لزيتخا إن وسلا لكل شخص مسلم.
Ci boobu it am na yeneen ñaar yoo xam gaa yi ngi koy indi. Mooy lu mel ni xaj buru. Ak lu mel ni xam nu ñu koy expliquer noonu mu gën a leer, waaye am na xaj buru ak beneen.
يوم به قد غفر ذنوب من قد أدار قتاله رب الورى كبيرة كالأمام.
Am na beneen.
يوم به قد غفر ذنوب من قد أدار قتاله رب الورى كبيرة كالأمام.
Loolu mooy deuxième Waaw.
Mooy ordre bi daal mooy. Léegi macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yi. Muy fàttali ne tey dañoo ñëwoon ci yow ngir leeru jës bu li ci nekk ci ay daaj. Mu mel ne booba léegi yaa ngi ñu doon leeral 71 niñ ko jàngee ak li ci nekk ci ay daaj ak li ci nekk ci ay xàcc baru ak li ci nekk ci ay yëkkate ci daanu. Yaakaar naa ñiy déglu ñi ngi koy bàyyi xel tey itam ñi ngi koy jàpp incha Allahu taala. Léegi 78. Xam nga moom loolu mooy moo loolu moom mi ngi woon ci 71. Léegi 78 googu nga ci tuddoon, ndax mën nga ñu koo leeral lan mooy 78? Bu ko defee ñu doon seetaan comme dégg nañ 71 ba jàpp ko, bu ñu xamee 78 dana tax ñoom ñu mën koo séparer.
Ok, 78 moom ak 71, comme ni ma wax sànq ci ñetti daaj yi, benn lañ ci, waaye dafa am ay sew, maam li ñu wute mooy ay sew sewaan yu tuuti yoo xam ni maam nit mën na ko ràññale waaye nit mën na ko bañ a ràññale. Comme ni ma ko waxee ci émission bu njëkk bi ni la nit mën na amul dégg ba ràññale ko nii, nit amul dégg, nit ñàkk amul dégg.
Ndax li xam am na ñoo xam ne fi léegi man am na ñoo xam ne maa ngi siyaare mbokk yi taalibe yi, am na ñoo xam ne seen problème moo ne woon 71 78, jàppoon nañu mosuñoo jàpp am na ci njàng ci kuréel. Dañoo jàpp ne kuréel kat yi dañuy toog rek kuréel nuñ jàngee noonu la. Ndekete am na 71 ak 78 nga xam ne mooy séparé ñaari jàng yi. Donte lii leen xaajale ñoom ñaar bëriwul, waaye ñiy seetaan bëgg nañ ñoom ñaar ñu xam xàmmee ko ba ku ci toog ci kuréel boo nee ci bi da nga ko xee sàmm ba doo dugg ca bee.
Ok, waaw, suñ 78 boo ko déggee mooy daaj bi nga xam ne dañ koy jàng ca da nga koy jàng 78, maanaam loolu mooy 78. Daaj bi nga xam ne dañ ko jàng 78, yaakaar naa su ma jumut ñu ngi ko jàngee ke Sëñ Abdoulahi Jaxate moom suñu am sulu Jaxate su ma jumut. Am naa son boo xam ni sëñ baa ngi doon lim, maam ki yoroon micro central mi ngi doon lim ñi toog di ko jàng. Maam ñi nga xam toogoon nañ ay Sëñ Mayib Gueye, Sëñ Cheikh Mayib, Sëñ Cheikh Gueye Mayib yaakaar naa mi ngi ci woon ak ñeneen ak ñeneen, dama fat tur yi. Waaye 78 damay njëkk ci deuxième daaj bi comme fii laa nekkoon pour ma bañ a tourné waat, waaye ma njëkk ci deuxième daaj bi rek su ma doog a ñëw premier ba. Sànq bi may ñëw ci Salima la badrin jëla bi ma bëroo dama ni
xad xaama xayrul basari wasdaxiya.
Foofu dama ko aj ca kaw. Léegi 78
wasdaxiya summa
da koy wàcc.
Maanaam 78 mooy gën a wàcc tuuti.
Waaw, da koy wàcc, 71 da koy teg ci kaw moom. 78 da koy wàcc, nii la koy def. Am na feneen tamit.
Xad xaama xayrul basari rul basari.
Nga xam ne moom xëj boobu mooy gën a kii daal. Mooy gën a way, mooy gën a xëcc.
Waaw, bokkut ak
xad xaama xayrul basari wasdaxi.
78 mooy loolu. 71 mooy bu mu njëkk a wax. 78 mooy nii. Nga xam bu la neexee mën ngaa wàcc suuf.
Wastaxiya risumari risumari.
71
wastaxiya risumari.
Xam loolu bokkut.
Nga xam ne raagi ci la way wi gën a kii.
Risumari. Maanaam
dafa am ay sew yu bare bare yoo xam ne nit mën na ko bañ a ràññale moom.
Tabarkàlla.
Waaye maam lu waaye lu yeex a lu maam lu neex a comprendre la. Ci ki nga xam ne fonk na ni mu koy digloo. Maam waxuma diglu diglu waaye dégg-dégg.
Di ko dégg, di ko jéem a topp. Ak itam lii nga wax ni di ci son jéem a am son yi.
Ok, te it bu koy diglu li dimbali nit mooy mu teg xasida gi di diglu son bi. Maam loolu mooy moo lay dimbali ci nga mën a dégg li nga jàng. Waaye li fekk xasida mi ngi lay solo ngay diglu ni rek xel maam leneen mën naa Waaw, doo ko jàpp.
jàpp daal.
Waaye li ci gën a dimbali mooy nga teg son bi teg xasida bi nga koy digloo.
Macha Allah.
Ok, bu dee kii bi Premier daaj.
Rabbi salli fi duhur ala lazi mazubur walihi walihi sawil hubur.
Maam 71 boo xoolee de, 78 boo xoolee day tàllal rek dem.
Day tàllal, day dem.
Day tàllal rek, day ñëw rek di dem.
Day xaw a yam daal.
Waaw, bu dee bii nag moom way yi dafa ëpp ci bii.
Ban moo gën a ëpp way?
71.
Moo gën a
Du moroomam sax nag. 78 boo xool sax da nga naan amul way moom, ndax ñi koy jàng da ngay xool ni da ngay yow miy déglu, boo amee dégg da nga ne ah, ñi la ñuy jàng daa mel daa xaw a yomb.
Moom
78 moo tax ñi bëggul métti, ñi bëgg lu métti dëgg ci njàng duñ ko laal.
Maanaam su ma déggee dëgg-dëgg li nga wax mooy 71 moo gën a nekk njàng mu metti.
Loolu laa bëgg a wax.
78 moo gën a woyof.
Moo gën a woyof.
Nga xam ne sama classe xam dañoo bëgg lu yomb moom. Maanaam ci 78 dañu xaw a yam daal mooy gën a.
Te Maanaam bëriwul sax ñu 78 moom bëriwul ñu ko répété sax nag. Fi ne ñu bëree bëri bu ñuy répété 71 la ñuy répété.
Waaye itam comme li ma doon maa ngi la ko doon junj. Am na ñoo xam ne ñi ngi répété mais xamuñu sax 71 ak 78 yi mënuñ koo teqantal.
Waaw.
Nga xam ne mën nañoo nekk ci répété bi yàgg ci nii. Waaye ñoom sax boo waxee ak ñoom wala bu ñu seetaanee vidéo yi ci lañ doog xam ne ah ndekete ñun lii lañ doon kii.
Lii mooy
Loolu tam léeg-léeg ndax du dugg ci ñi leen di répété ñu war a sonn ci jéem a xam njàng mi.
Waaw.
Ba ñi leen di jox ñu leen di jox lu original.
Waaw, xam nga sama saar gii nga xam ni bu ñu répété benn kuréel, ñoom kuréel gi sax ñoo leen ëpp lu ñuy déglu ci ñoom. Parce que dañuy répété ñaar ko yor, ki nga xam ne mooy répété ak ki ñuy répété. Ñun ñëpp dañoo war di teewlu. Benn dina tax répétition bi du yàgg, te it dina tax ki nga répété dina gaaw dégg. Parce que man bari naa kuréel yu ma toog yoo xam ne wala yu ma dégg yoo xam ni kii répété kuréel bi, ñi muy répété ci boppam ñoo koy corrigé ni ko lii nii la, kee defee ko nii. Kon mu leer na la ñoom ñi maam ñi ñuy répété dañ leen a gën a dégg ñoom ñi ñuy répété. Te loolu baaxul ci kuréel.
Baaxul ci kuréel.
Kuréel li baax mooy ki lay répété fexe ba dàqal li nga def yow. Mi ngi mel ni ki lay jàngal alxuraan faaw da lay gën a mokkal alxuraan ngir mën la ko jàngal. Waaye ki lay répété tamit faaw da lay gën a dégg njàng mi ngir mën laa répété. Maa amul benn faute bu ci war a maanaam da nga war a fexe ba yow miy répété nit sew sew bu am ci xasida maam air ba ngay jàng Nga xam ko, génn ko ni ko lii moo ci ne.
nga xam ko. Nga xam ne lii moo ci ne, lii moo ci ne.
Kay ni ko kii moo ko jàngee nii, kee moo ko jàngee nii.
Loolu ndax li koy waral du comme ñenn ñi nga xam ne dañuy fexe ba déglu comme njàng yi nga xam ne ñii ñoo ko jàng nii rek ñu ciy déglu di ko man air yooyu.
Waaw, parce que am ñu bari ñoo xam sax duñu déglu air mag ña, dañuy jël air yi comme kuréel Hizbut Tarqiyyah yi ñuy jàng rek di ko déglu noonu.
Déglu cassette bi Wóorut, wóorut.
Te loolu wóorut. Day wóorut parce que ñoom ni ñuy jàngee donte dañ jàng yaxu njàng mi, waaye dina am yeneen yu ñu ci dugal yoo xam ni ay daan cuune la doon. Daan cuune te daan cuune desu ko répété. Yéeg-yéeg buy ñëw ci njàng la, waaye desu ko répété moom. Kenn dina ko nii lañ ko def moom. Loolu nag faaw yow miy déglu da ngay dem déglu mag ña ca cosaan la. Waaw, su ko defee nag cosaan la moom loo ci dégg air maam loo ci dégg rek xamal ni moom ci air bi la bokk. Ok, noonu la ñuy répété.
Macha allah, macha allah, jërëjëf mbokk yi yéen ñiy seetaan seen bi di Ndindy Actu. Tey ñu ni woon ci jës bu di ko leeral li ci nekk ci ay air 71 78. Mu mel ni sëñ Fallou macha allah tax naa ci ni mu ko leerale lépp leer na. Mbokk yi nga xam ne jamono bu ne ñi ngi doon woote di soññee ko def yëf, te yaakaar naa dégg ngeen tey loo xamante ni gën ngeen a dundaat ci xasida yi ci daajeeg yëpp rek. Waaye ñuy gërëmaat bu baax soxna Ndeye Mbacke Fata ci tiraango yu am solo yi nga xam ne moom lañ koy defee, rawatina kafeem gu baax gi macha allah neex loolu di tiraango yi sëñ Fallou. Tey ñu doon defee jotaay fii ci këram, ñuy am mbégte bu baax di ko ñaanal lépp luñ ci def ci ay xéwal rek yàlla na ci dajee ngërëmal sëriñ bi, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Wax nga ko ci njëlbeen gi, Daaru Muxti. Daaru Muxti muy mag ñi ba tey ñoom jàng nañ jës bu nan lañ ko jàngee ak ban mooy air bi?
Waaw, ok, jës maam ñam Daaru Muxti moom am nañ ci ñaari air yoo xam ni bu ci ne mën naa ci ñëw. Mooy bu njëkk bi léegi Daaru Muxti moom ñoom it am nañ ci ñaari air su ma ci xam bokk, xëy na ma am beneen waaye man ñaar laa ci xam. Bu njëkk bi.
Alhamdulillah akhil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitab المستبين مع جميع الأمين. الحمد لله أخي المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم الكريم خذ الورى للمنعم. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقي مزيد مسلما على الوحيد بكالكالي وكلمي. شكرته إذ غسني بخدمة الميساني ذا خدمة في العلن لو وفى كلامي.
Loolu mooy air bi. Waaye jëmmi air bi amul benn taxaw. Maam moo tax kenn nit pour mu jàng ko day metti ci moom. Maam amul taxaw, day ñëw rek di jàll nii moom.
Ah, moo waral ñoom nga xam dañ koy def ñaari Ñii di jox ñi, ñii di jóob nii daal.
dañuy poussé, moo tax ñu def ko ñaari xaaj, ñaari kuréel. Da nga moo tax fi ne ku koy jàng moom faaw nga xaw a, bu dee kenn nit moom du yegg. Waaye air moom mi ngi noonu. Jëmmi air, jëmmi premier daaj yu Daaru Muxti. Des na beneen daaj. Waaw. Même fee des na beneen daaj. 111 bi.
111 bi, Waaw, moom macha Allah, ci xam naa.
waaw. Léegi
comme jotaay li ñu am ci waxtu moo bëriwul, dañuy jaar jaar la rek. Léegi moom ba tey it am ay, ndax am na comme yeneen yi yëkkati ca kaw ay samp ak yooyu am na?
Am na samp. Maam bërëb moo la mujj def. Bërëb mooy fi ma jëlee Ahmadu Rabbi Asim. Waaye samp bi mooy
samp lii sëñ bi njàng mi metti na ku ko samp moom.
Noonu garawut. Waaye maam xam nga am njàng ak sampaan rek moom mënut a ñàkk.
شكرته إذ غسني بخدمة الميساني ذا خدمة في العلن لو وفى كولم. لو قد بدايا بما يحب ماديا وقاد لي أغراضيا زاد لدى الكرم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، كن سعينا بالمنتقى المحترم.
Loolu mooy samp bi.
Macha Allah.
Waaye am na tamit ñu koy def, maa am ñoo xam ni duñu samp benn bayit bi. Am ñoo xam dinañ samp lu mat juróom benn bayit doo ko taxaw.
Parce que ci nii nga ko doon sampee.
Waaw, nu ko raw. Xam nga li man li ma samp des na kay, waaye nu ko raw. Am ñoo xam nu ko raw mën nañ ko sampe juróom benn bayit doo ko wàcc. Ndax yaakaar naa sax su ma jum original bi noonu la demee. Waaw, dañuy samp lu bari doo ko taxaw.
Ci Yàlla.
Waaw.
Nga xam ne maanaam comme nii nga ko doon sampee yow ak ni muy metti metti, am ñoo xam ne mën nañ ci yóbbu juróom doo ko wàccee.
juróom benn bayit Waaw, waaye ab kuréel lay doon.
Macha Allah, macha Allah, moo tubaarkàlla, yal na Yàlla guddal fanu mag ñi, yal na leen Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Ci njàng mi, ndax lii wax dëgg Yàlla du gone di ko fa woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon yaakaar naa ñetti daaj yooyu la ñu waxoon, muy 71, 78 ak Darou Mouhty.
Ndeysaan.
Kon danañ am taxaw seetlu tuuti ci njànginu xasida yi.
Ndeysaan.
Léegi nag dañoo seet ne jataay murid yi ñu ngi koy bàyyi xel di ko topp lu baree baree bare. Te li leen yitteel mooy njàngum xasida mi.
Ndeysaan.
Lu am solo.
Ndeysaan.
Ñu gis ne ndaw ñaa ngi ci, mag ñaa ngi ci, ñëpp a ngi ci nab nabi ngir delloo njukkal Sëñ Tuubaa mi ko doon bind.
Ndeysaan.
Léegi kon ñun lan mooy sunu warugar ci njàng mi? Ndax dañ ciy nekk nii rek def ko mbumbaay nangam ak nangam, ban taxawaay dañ ci war a am daal?
Ok, si Abdou Fatah, loolu moom man dama cee am lu ma ci bëgg a laaxaale sax tuuti. Mooy ni xasaayid yi ñu baree bari dañ ci dugal business.
Business.
Maanaam lekk xaalis, maanaam wut xaalis.
Nga xam ne da nga koy jàng ngir am loo ci
ngir am loo ci, waaye jàngoo ko ngir sëriñ bi. Ñu fi ne ñu baree bari jànguñ ko ngir sëriñ bi. Am na ñu ko jàng ngir xaalis, am ñu ko jàng ngir yeneen yoo xam mënu ma ko tudd fii. Waaye képp ku ci jàng loo xam, maanaam képp ku ci dugal lu dul sëriñ bi moom, jàppal ni yow yaa ko wéetoo, waaye moom yoonam nekku ci. Parce que wax nañ ne mag ñi daan toog di ko jàngal, buñ demee ba bu ñuy jàng ba ci digg ba am ñuy ànd ak njàng mi di fi tasoo ko yëngatu. Day ndaggaloo njàng mi, ni leen dem leen ba ëllëg, tey fa dugg na ci.
Allahu akbar.
Kon xam bu kooku du bëgg cay fo. Maanaam ñu wax leen ni leen maanaam képp ku ci nekk te jox ko gëdd ni ko sëriñ bi bëggee, yow mënoo soxlaal kenn dara. Sëriñ bi ci boppam moo la yoral boppam.
Nga xam ne yow daal boo ci nee dee ko jàng rek.
Dee ko jàng rek.
Bu ci aj dara.
Waaw, bu ci aj dara.
Bul diis dara daal.
Déedéet.
Maanaam jàngal daal ngir
Jàngal ngir sëñ bi rek. Boo waree liggéey nga dem liggéeyi. Ndax jàqulu kenn liggéey. Fi ne Hizbut Tarqiyyah yi nga gis ñu nekk ci, dañu am ku nekk da ci am sa liggéey bopp. Boo liggéey, bu jàng jotee ñu jàng.
Ay entrepreneur lañ. Ku ci ne yaa ngay say liggéey, say liggéey ci yaa ngi ko.
Te am na ci ay at at ñooñu cëpp fuuf ay at. Te léegi nga di gis gone yu ndaw yoo xam ne ci jàng lañ toll. Di ci nekk. Ngir maam nit ñi di leen caméra, di leen wane ci internet bi yëpp, yooyu amul solo.
Déedéet, amul solo.
Li am solo mooy parce que xasida bala nga ko mën a jàng faaw nga fer ijji, kon jàngal alxuraan ba pare. Doo ko def leneen. Ndax alxuraan moo war a jiitu ci lépp. Kon maa ngi soññ sama bopp man. Ndax li may wax nii sama bopp laa jiitu man, moom laa jiital. Di soññ sama bopp, di soññ ñëpp ni leen sëriñ bi bëggul kuy fo. Ndax fowut moom. Kon ñun faaw dañoo war a xam ni lim bind nii ñu koy jàng. Fam ko doon bindee. Kenn toogu foon di ko jox, di ko jot li xalima wala nga ko jot li daa. Te da koo bind ngir jaamu Yàlla képp. Da koo bind tamit ngir bëgg yonent bi kese.
Ak itam bind ko ngir tarbiya.
Ngir tarbiya.
Ngir yar nit ñi.
Waaw.
Ngir ñu gën a jege seen borom. Ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abuqa kama axna. Xasidati faaxat suyooxu tarbiya. Kon yaakaar naa kii nekk ci xasaay di ci jàng, di ci ndab nabi, war nañuy gis ne moom xasaay di mi ngi koy yar, mi ngi koy defar. Waaye nag du nga ciy jàng di am loo ciy aj.
Déedéet.
Amaguma lii ci nangam mel ne daal. Yow jàng ko jàng yow, waaw, comme
loolu moom sëñ bi Abdou Fatah amul benn njariñ. Ndax ay gone lañu te tolluwuñ fenn, am maam tolluguñ fi ñu amee bay ñàkk. Te it comme ñun ñoo engagé wu ngir ne dañuy jàng xasida, nañ ko, maam nañ ko ber, ndax moom bugg daa fiir. Sëñ bi ci boobu dafa fiir. Moom loo lépp loo ko booleel, mu dem bàyyi la ak la nga ko booleel moom. Te nekk ca moom. Kon ñun buñ nekkee ci xasida bi nga xam ne moom bokk na ci lim gën a fonk ginnaaw alxuraan ak hadis, lim gën a fonk ci kaw suuf mooy xasida bi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon amul lenn luñ ci war a boole maam, te it xasida du n'importe quel lieu lañ ko war a jànge moom. Du fépp lañ ko war a jànge.
Léegi nag fu ne lañ koy jànge.
Léegi nag
waaw, de gis maam nit star boo xam ne xëy na bëggul xasaay dund ko.
Waaw.
Nga dem di ko jàngal rek ngir la fa
ngir la fa lam am. Moo tax daanaka amul, daanaka ñun duñ jële barke. Dañuy nekk fi maam barke xasida am na barke ba tey. Waaye ñun ci boppam ñoo ko ci du jële. Ndax ñoo ko jàngu ni ko sëñ bëggee.
Te itam barke du yi ngay gis téléphone yeeg
déedéet, déedéet. Sëñ bi yooyu lu ndaw la, loolu sëñ bi loolu ndaw la sëñ bi. Ay téléphone ak ay oto ak ay xaalis yëpp sëñ bi du dara. Lépp solo mooy yow comme yaa ngi ci te nee nga jàngkatu xasida nga. Te képp ku lay woo daan la nangam jàngkatu xasida. Kon sëñ bi war ngaa yaraa sa bopp ci tur woowu ñu lay woowee. Boo nekkoon ci ab waykat it, boo nekkoon ab waykat it dañ naan la nangam waykat.
Waykat. Kon daal su ma juumalee bu ñu nee Baye Galas xasida.
Waaw.
Nga xam ne ñëpp xamee nañ ko ci njàngum xasaayid.
Waaw.
Ku ko gis war naa xam ne xasaayid am na lu muy def ci moom.
Da nga man loolu laa gëm. Képp ku la gis, sa taxawaay, sa lépp war naa xam ne yow mii doy nga représentant xasida ci kaw, ci foofu nga nekk.
Macha Allah taala.
Waaye waroo cee boole leneen lu dul sëriñ bi. Ndax yow yaa ngi ni xasida ngay jàng, boo koy jàng da ngay toog ci suuf, takk sa ndigg. Toog ci suuf googu war na am lu mu def ci yow.
Ba boo fi jógee foo mën a dem ne xam ne ci suuf ngay mujj.
Xam ne ci suuf ngay mujj.
Kon mi ngi lay yar ndànk.
Mi ngi lay yar ndànk-ndànk. Waaye nag am maa nga ci boole leneen, ñu lay vidéo, def ay vidéo ay yu kenn xamut. Yooyu sëñ bi amul solo, loolu yëfi àdduna rek la. Te lañu sëñ bi dencal moo ëpp fuuf ay téléphone ak ay yooyu amul solo.
Macha Allah.
Lépp fi leen koy bàyyi rek. Te lii moom maam ëllëg la ñuy xam fayuk sëñ bi ci lii. Maam képp koy jàng jox ko gëdd na ko sëñ bi bëggee. Lépp loo ci am sëñ bi la koy fàggul waaye du keneen.
Tabarkalla, macha Allah. Macha Allah, jërëjëf sëñ Baye Galas Fata ci njàng mu am solo, waaye ci soññee gu am solo gi. Jataay bi moom loolu rek lay jëriñ, muy jataayu xasaayid. Ñoo xam ne xasida yi ni mu ko waxee, sëriñ bi bi mu koy bind da koo bind ngir jaamu Yàlla boromam subhaanahu wa taala. Kon képp ku koy jàng rek war ngaa jàpp ne ci jaamu Yàlla nga nekk. Jaamu Yàlla nag amul puukarewu, waroo jaamu Yàlla di wax ne man awma lii wala am naa, déedéet. Def ko rek te Yàlla tax ak jëmmi sëñ bi. La ca nekk ci fay moom, Yàlla dana ko fay ba nga teg ci sa bët ci àddina, dana la ko avance ci àddina ba nga teg ci sa bët, àllaaxira lam la dencal mu ëpp fopp. Kon boo ci nekkee jëru ngay ñaxtu wala ngay amugum wala laa, loolu lépp ay mbir lay doon yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu mat di bàyyi xel lay doon. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ñi ci nekk di ci ndab na bi, Yàlla defal leen ci ñu dëppoo ci ngërëm li nga xam ne moom lañ ci wut, ca mooy ngërëmul Yàlla, dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa. Mu mel ne sëñ Fallou, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ dikkoon tey ngir fii ci jataayu xasida. Nuy waxaat ba léegi rek, macha Allah taala, ci tiraanga yi, café gi nga xamante ni am na solo trop, muy tiraanga yi sëñ Fallou. Yaakaar naa ku ko mos, incha Allahu taala, da nga laajaat fan la café gi nekk. Kon ñi leen koy bàyyiloo xel.
Sëñ Fallou, mu mel ne ginnaaw bi ngay jotee appel yeeg cant yeeg yëpp, lan ngay tëjee jotaay bi ci jotaayu xasida yi?
Waaw, man maa ngi sant bu baax di ndokkeel murit yëpp ci xéewal gi ñu sëñ bi defal muy lii. Di santaat mbokk yi nga xam ne ñooy ab ñu ngi may fu nekk di rafetlu liggéey bi. Lenn taxul ñu woo ma, ndax man ba ma sante Mbàkke yàgg na lool.
Waaw.
Te woowuñ ma woon, waaye biñ ma gisee ci may yëngu ci lii, ci lañ ma commencé woo di ma ci encouragé.
Macha Allah.
Kon ñëpp maam ñun ñëpp sëriñ bi ñor rek, du leneen. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Di sant ñëpp. Mënuma tudd tur nag, waaye am na ñoo xam ne moom maa ngi leen di sant bu baax a baax baax, xam sant goo xam ne sama xol laa ko jëlee.
Macha Allah.
Di sant Soxna Ndeye Fatah mi nga xam ne moo ñu moom lañ ñëw fii këram. Ak sëriñam Sëriñ Abdul Ahad. Ak yow mii Sëriñ Abdou Fatah ak Sëriñ Yason Diop. Ak sama jarbaat bu xaw a kii bee Cheikh Ahmadou ak mbokk yëpp rek. Maa ngi santaat ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, ñuy sant bu baax sunu caméraman bi Xasan ci liggéey bu rafet bi. Waaye moom it yaakaar naa jotaay bii nga doon def sax ko indi woon tey moom dana ko da koy daal di mën a taxawee, ndax bëgg gum bëgg xasaay ak dund gum koy dund, maîtriser gum maîtriser daajeeg yëpp, macha Allah. Nu ko ñaanal suñu borom mu yëkkati ko ca taxaw ko sàmm ko. Di wax ne lii lañ leen indiloon tey ci jotaayu xasaayit. Mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan jotaay bi di ci am mbégte rek, ñun itam ñoo ngi am mbégte ci jotaay bi, di ñaan Yàlla sunu borom ñu defal ñu ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li xayrika la nashku.
إلى.